Bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Ahlan wa sahlan, dalal ak jàmm safar, yaay sunu mbég, yaay sunu weer saaru safar, yaay weeru mbégte mi safar, yaa nuy bégal weeru safar, yow yaa di weeru màggal. Yow boo desee ay weeru weer nu waañ la ngir Seexu Bamba rekk a tax ñu fonk la. Bisam bu màgg bi mu am te digle ko te nee na it mooy sunu bis ñu fonk ko. Yow yaa nu koy andil te mooy 18 safar, mooy sunu bis moon fonk nan la yow safar. Yow yaa nu koy indil te mooy 18 safar, mooy sunu bis ñun fonk nan la yow safar. Weeru safar yow boo teroo ñun ñépp bég, suñ xol yi féex, suñ xel yi dal, suñ lépp jag, bég mi jalaañoo, yaa di weeru mbégte.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziyaare ci turu président Aliou Lo mi ñu àndal, muy sa mbokk, ndax di doomu daara, ngay yëngu ci daara, muy yëngu ci daara, di doomu daara, ngeen bokk lu ngeen mënul séddoo, muy sëtub borom jaamal, ngay sëtub Sëriñ Touba. Tey jii bu solee dàllam ñëw fii, ñaari tànk la fi ñëwee. Benn bi mooy dafiy ñëw ngir doomu daara buy nemmeeku ay bokkam. Bi ci tege mooy dafa am yéene ak pas-pas boo xamante ne bii ngir taxawal mbooleem koo xamante ne bii yaa ngi yëngu ci lislaam, di yëngu ci daara, di yëngu ci diine. Mu am yéene yi mottali jéego yooyu ni nga xamante ne bii ni la ko sang ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon doxee, waaye ni la ko Serigne Touba doon doxee, waaye ni la ko borom jaamal doon doxee. Mu ne moom it dana ci mottali wóllëreem, tax mu ñëw doon ziyaara si. Ziyaar bi nag mu tàmbulee ko ci xalifa bi, ci Serigne Mountakha, yàlla na ko fi suñu borom yàggal te wéral ko. Yow mii mu doxale ci suñu diggante yi tamit, yàlla na la Yàlla dolli kattan te dolli la wér ak wérle te féewale la ak saytaane bi jaayi Moustapha, barke Cheikhul Khadim. Muy sàkku ñaan rek nga defal ko ñaan, li mu bëgg ak li muy wut mu jëm ci réew mi, Yàlla suñu borom yombalal ko ko, su fekkee ne njiglaayam la, ndax lépp lu muy def rek diine la ci teg, lislaam la ci teg, waaye ak ngor la koy tàmbulee. Lépp loo xam ne daal bu ci duggee ndamul Sénégal la, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Muy sàkku ñaan nga defal ko ko, ñu njëkkanteeg timis gi. Loolu rek moo nekkoon tànk yi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sang bi Mbàkke, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare bu baax, di nuyu mbooleem taalibe yi fi nekk, waaye di la wax nga jottali ñu suñu nuyoo ci sang bu tedd boobu, Cheikh Al Muntaxa Bachiru Mbàkke. Di kontaan lool nag ci ñëw gi ñu fi ñëw, waaye it fekk gi ñuy la fi fekk, di rafetlu sa taxawaay bu baax Mbàkke, di la masawu coono, ndax ñu ngi dëgmal màggal gi te ku ne xam na taxawaay bi nga ci am. Sénégal yëpp umpale wuñ ko. Yaa ngi defal Sëñ Tuubaa liggéey bu am solo boo xam ne Yàlla na ko suñ borom fay, waaye Yàlla na ko Sëñ Tuubaa fay. Taalib yëpp amee nañ leen jukkal, wax dëgg Yàlla. Suñu yoon bi nag yoonu ziyaare la, waaye yoonu ñëw it indi suñu contribution ci màggal gi, suñu modeste contribution, ndax it ay doomu daara lañu, waaye dañoo fas yéene yëngatu ci réew mi, yëngatu ci politique, déclarer candidature ci présidentielle yi di ñëw incha Allah. Fas yéene it taxawal fa doomu daara yi, ndax ay doomu daara lañu, fas yéene taxawal l'islam, taxawal doomu daara ci langue politique gi, te def ko ci na ko sang bu tedd bi daan defee sallallahu alayhi wa sallam, waaye it def ko ni ko Serigne Touba Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala anhu daan defee, ak it ni ko sang bi Cheikh Mountakha Bassirou Mbacké bëggee, ak mboolem ñi ñooñu l'islam. Ñooñu nag ñu ñëw indi la suñu ziyaare, sàkkuwaale ci yow ñaan it, ak it say ndigal ak say xalaat ak sa ndimbal lépp soxla nañ ko Mbàkke. Loolu daal moo doon tànk yi ngir bañ a guddal. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di rafet lu baax taxawaay bi Mbàkke.
Asalaamaaleykum. Delloo am nuyoo bu baax Serigne Aliou Lo, yaa ak délégation bi nga àndal bàyyi ko ca Saloum di sàkku lu jëm ci biiru réew mi. Ñu lay nuyu bu baax, di bég bu baax ca tànk yi nga xam ne ñëw ngeen fii ngir nemmeeku ci dëkku Serigne Touba bi ak ànd ak ñun ci màggal gi. Ndax màggal gi moom bisu Serigne Touba la boo xam ne Daa waxoon ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég bu agsee nag ma ci sant la Yàlla. Kon nag bu Yàlla defee ngay ñëw ànd ko ñun, loolu yëg nañ ko te rëy na ci ñun bu baax. Kon ñu ngi koy rafetlu, leen sant bu baax, di leen gërëm, di fas kóllëre gi ci diggante bi incha Allah, ndax xëy na tey lañ njëkk gisante. Li ci des it mooy li nga wax ci ne dangaa bokk ci ñi sàkku réew mi, loolu moom ku ne sañ na ko, ku Yàlla jox boole ci réew mi te jox la xam-xam bi sañ nga ko sàkku, ndax ñëpp ci am, ku ne am nga sañ-sañ yu def ko. Nguur nag carte yi moom ay sabab rek la ci, waaye li ci am solo rek mooy Yàlla suñu borom moom mooy joxe nguur, ni mu ko waxee ci Alxuraan: allahumma malikal mulki tuuti mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Kon nag bu Yàlla defee politique moom nit ñi dañ ko yàq, waaye doonu lu bon. Ni nit ñi doxale nag moo tax ñëpp ci politique ba képp ku gis nga dugg ci rek ñoom bët bu la xoolee. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen ci nekk te nekk ay doomi daara, yéen itam am ngeen ci responsabilité. Kon responsabilité bi mooy wane aw yoon, wane yoon wi nit ñi war a jaar. Bu ngeen ko defee rek ñëpp roy leen ci, wala ku leen ci roy itam boobaa yéen ngeen wàcc. Kon loolu moom ñu ngi koy rafetlu bu baax, te doomu aada yi moom ñooy njabootu suñ borom. Ki gënal Yàlla ci ñoom nag mooy ki gën a sonn ci ñoom, gën leen a jariñ. Kon ku jug te li nga jublu jubloo ci dara lu may bëgg a xeetli nit ñi ak bëgg leen a dimbale, loolu tawféex lay doon. Kon ñu ngi la ci sant bu baax, di la ci gërëm, di la ci ñaan suñ borom ubbi la ci te gindi la ci, teg la ci yoon wa gën ci yow te gën ci réew mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Da nga xam moom sëñ Mbaye Thiam lan la bokk ak Touba. Loola yàgg na lool. Mu ñëw nag ànd ak ministre Isaaxa Diop, sa mbokk taalibe, di doom ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa, waaye di kenn ci sëñ Muntaxa, sëñ Isaaxa sa mag ju baax ji. Démb rek mi ngi jokkonte ak moom. Ma nga ne dendenteeg gouverneur de la région Cheikh Ibrahima Fall, moom it ñëw na. Waaye sëñ bi ak directeur bu dëkk léegi Touba, mën naa ko wax, muy Mamour Diallo. Léegi Touba la dëkk, ndax àllarba bu jot wala dimanche dana fi ñëw. Moom itam di kenn ci li ñu ko dénk, bëgg ministre bi am ndam, bëgg président de la république am ndam, waaye muy doomi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di kenn ci yow. Àndanteeg directeur yu bari, directeur OFOR Ahmed Ndiaye, moom itam di ko Yàlla baaxal. Sëñ bi, bi ñu duggee ci dëkk beeg léegi am nañu lu mat 4 waxtu ci ndox mi di wër rek, ndax xam li ñuy liggéey. Waaye gis nga Sëriñ Tuubaa boo ko dee liggéeyal, teewoo yi fi defoon ñi ko dagg ñépp jàpp nañu, ndax dafa am jëf jooj ku ko jëfal Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko so. Moo tax tubaarkàlla Mbàkke ñoom ñépp ñëw nañu. Ñu yëkkati nag sunu kàddu jox ministre bi Sëriñ Mbaye Thiam mu sànnente yow ay kàddu bu nuppee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax a baax, di dalal monsieur le ministre Serigne Mbaye Thiam ak monsieur le ministre Serigne Isaaxa Diop ak Mansour mi nga xam ne mooy ONAS ak seen personnel bi ñu ànd ak yépp. Kenn ku ci nekk ànd bi ñuy ñëw, Serigne Mbaye Thiam di ñëw, ànd na ak mboolem personnel bi nga xam ne ñoo nekk ci ministère bi ak département yi ak chef service ak technicien yi. Sëriñ bi bi mu ñëwee it, ñu ngi ko gàttandu 9h45 fii ci Ila Touba bi, ànd ak moom mu wër mboolem barab yi nga xam ne ñaari ndox yi am na fa.
Muy ndoxam naan mi ak ndoxam taw mi. Ñi ngi njëkk a dem Fathul Fata ci forage bi nga xam ne ñu ngi koy gas foofu. Mi sori na lool, yaakaar naa ne lee ñu capté, xam naa bu ñëwee ci moom ci boppam dana ci ñëw. Bi ñu fa jógee, ñu ñëw ci buntu commune bi, ci barab yooyu nga xam ne dañ ca solutionné woon, teg fa ab machine. Saa bu tawee 1 heure, 2 heures de temps ndox mi dem. Waaye ba mu indi ci ay jafe.
Test, allo, 20.
Waaye mu jëlaat beneen solution.
Allo, allo. Allo, test, test.
20 camion
Allo, test.
Ngir ñu Te dëkk bi dafa commencé xat nii ñu war a gaaw du ñu ko gaawee, waaye ña nga ca. Mu bàyyi fa oto ji nombre de camion yooyu ngir ñuy liggéey foofu ak barab yi mel ni moom. Biñ fa jógee, dem nañ Daaru Rahman, dem nañ Pofdi, dem na Kër Kàbb ngir visiter foofu nga xam ne fi la ndox mi di dem, ndax ni taw yi tegaloo dafa bari, bassin bi dafa fees ba bu foofu bi ñu fees, bu ñu feesee nag il faut mu tegaat fa beneen pompe boo xam ne day yóbbu ndox mi Kër Kàbb, ngir bu dëkk bi pompe, Kër Ñang di pompe di ko yóbbu. Capacité mboolem ndox yi nga xam ne mooy jóge foofu. Ba mu demee visité nañ ko, ñëw nañ Ndaamaatu ko ci forage boobu nga xam ne dafa paan tey jii, waaye Yàlla dogal na nag bi mu ñëwee di ko solutionné, matériel bi amoon na fi, jox naa matériel bi offort ba ña nga ne di ko dépanner. Biñ fa jógee mu ñëw ci Ndaamaato encore ci corniche bi, foofu chinois yi doon raccordé, nga xam ne mboolem ndox mi dañ jógee Kër Ñang ak Ngiraaneen foofu lay stationné te nekk ci corniche bi pour chinois yi raccordé ko mu mën a dugg ci réseau bi mag bi nga xam ne moom lañ doon defar. Bi mu fa jógee dem na Ngélému, ñoom it solutionné nañ ko, ndax Ngélému da doon pompe di yóbbu Kër Ñang, waaye comme Kër Ñang day fees léeg-léeg ak di déborder, maanaam mu contourner li daan jóge Ndaamaatu ak liy jóge Ngélému lépp di def di pompe direct Kër Kàbbu, ndax Kër Kàbbu moom yaakaar nañ ne du fees wala du gaaw a fees. Loolu aussi mu def ko. Bi mu fa jógee nag lañ door a dem Baxdaad ca forage naa ne fee ñetti fan ñeent la wax fi mu toll, jóge fa dem Aliya. Bi mu fa jógee nag mu door a ñëw fii ne mi ngi ñëw rendre la compte, ndax fi la bëggoon a xëy njëkk a jaar sëñ bi, waaye mu ne woon na def tournée bi ba xam li xew, moom ak directeur am bi ak personnel am bi ànd nañ ko moom. Bu noppee bu lim teg bëtam bu ñëwee dana la ko wax, te lu mu la ci wax dana wér. Loolu moo tax sëriñ bi daal loolu lañ yendoo, ñu di ko sant di ko gërëm ci am yitte gi mu am nag ak mbooleem ñoom ñëpp ci liggéey bi ak ni mu leen ñore, ndax moom ñëwoon na toujours mi ngi ñëw. Mamour Diallo mi defe naa ne ñaari weer yi cinq fois ñëw na fi, keroog dimanche rek fi lay yendu ci yoo xam ne dafa départ ñëw xool wàññi ko ñibbi, tey jii mu ñëwaat. Loolu daal lañ la doon seereel ci liggéey bi, di jox kàddu gi nag monsieur le ministre mu wax li nga xam ne moom la gis ak moom fi la projet bi toll ci fii ak màggal.
Monsieur le ministre, xanaa wax la rek bi nga yegsi, yaa délégation bi nga àndal ak ministre Issakha Diop, fekk ngeen fi magi sëriñ bi, di kenn ci moom, di kenn ci yoon wi, diggante Sëriñ Tuubaa ak bërëb Maam Cerno Birahim, muy sëñ Bassirou Mbacké moom Cheikh Abdoul Khoudous. Moom nag ku ko xam, xam ko ci jaamu Yàlla ak liggéey, waaye bëgg rakkam ji lool, Cheikh Mamadou Bachir. Sëriñ bi boole leen, foo geesoo gis Cheikh Mamadou Bachir, boo geesoo da nga gis Cheikh Mamadou Bachir moom Cheikh Abdoul Khoudous. Noonu it la sëñ Abdou Khadir ànde woon ak sëñ Abdoul Khoudous. Ñu déglu ministre.
Jërëjëf sëñ Ablaye Mbaye. Cheikh Mamadou Bassir, ñoo ngi lay di la ñaanal fan bu gudd ak wér, di ko ñaanal sa Sëriñ Mbaye mi ñëw tey Touba Kër.
Maamam la ñëw. Sëriñ Mbàkke Buso sa maam bind la waral mu bind. Baay Ñas moo ko bind leer jox ko àddiye, ne ko damay laaj sama maam ju ñuy wax Masamba Caam. Mu ne ko doom ju am barke nga, ndax doom ju am barke day teral waajuram. Ne ko wax bu doo laaxa wala tusriku bi say an wa bil walidayni ihsaanan wa bil qurba wal yataama wal masakin. Seex Mbàkke Buso sa maam ne Baay Ñas yàlla nga barkeel. Ne ko Masamba Caam sa maam mi ngay laaj moo jàngal Maaram Mbàkke ak Maxtaar Ndumbe Jóob Kokki ak Njaga Fatim Jaañ ak maam Laykan mu siin Laykan ak mbooleem ña fa nekkoon ku mel ni ma Lamin Saar. Maam Masamba Caam nag moo jur maam Ibrahima Kellel Caam. Maam Ibrahima Kellel jur Serigne Mbay Caam, Serigne Mbay jur Ousmane, Ousmane jur ko moom mii. Kon tey su ñëwee kër Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, te maam Masamba Caam waxoon na kuy wut xam-xam, xam-xam a nga ci daara ji, waaye kuy wut barke toppal maaram. Ëllëg ku bëgg barke da nga dem kër maaram. Maxtaar Ndumbe Jóob gestu ko ne ko ëllëg fu sa barke bi nekk danaa ci am sama wàll. Maaram nag mooy maami Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, maaram mooy maami Seydi Hadji Malick, maaram mooy lislaamu Sénégal. Kon sëriñ bi gàddu gaa ngi nii jaam, sa kër maam nga ñëw.
Ñu ngi ñëw fii tey jii Touba ci tànk yi, tànku ziyaara, tànku ziyaara Sëriñ Muntaxa Mbàkke jiite yoonu murit, tànku sàkku ñaan tamit, tànku jël ay tegtalam, ay ndigalam ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu ñëwoon tey jii pour xayma ko, saytu ko. Liggéey boobu aaju ci mbirum ndox, ndox mi ñuy naan ak ndox taw bi. Ndox mi ñuy naan, xam nañ ne fii am na fi ay forage yu fi def, mu nekk nii ci 37 forage. Suñu jubloo ci màggal gi, forage yooyu yëpp ak château d'eau yu ñu àndal ak màndu ndox yu ñu àndal ak réseau yu koy indi ci kër gi, OFOR, gouvernement bi daf ko ci jox ay jumtukaay ak budget pour lépp loo xam ne lii gis na ko ci paan, mu taataan ko, réparé ko. Depuis lu ëpp weer, OFOR mi ngi ci loolu. Tamit ci yéene yokk ndox mi nga xam ne mooy ball ci yooyu, muy ñetti forage yuñ ci waroon a teg, yoo xam ne yi seeti nañ leen tey. Benn ci ñoom di Bagdad, boo xam ne bii entreprise bi koy liggéey nee na fekk ay fan, le 30 incha Allah, yaakaar na ne dana pare. Yeneen forage yi biñ koy liggéey, machine la ñu am ci jafe-jafe, OFOR am ci jafe-jafe, mu am lu surux dugg ci biir teen bi. Moom la ñuy essayer génne fi mu nekk nii. Bu allié bi, entreprise bi nee na tey su fekkee ne li surux génne nañ ko, fekk 3 fan, 4 fan, liggéey bi dana pare. Waaye xam nañ ne dëkk boo xam ne bii li nga xam ne moo fay teew ci limu doomu aadama su màggal jotee dana ful ñett wala ñeent wala ba juróom ci doomu aadama yi nga xam ne ñoo fay yeewoo.
Xel mën naa jàpp ne li ñuy soxla ci limu liitaru ndox dana takku. Looloo tax ñu jël yeneen matukaay. Benn bi mooy jël ay camion citerne yoo xam ne yi danañ ci duy ndox ci forage yi. For mi ngi jël xabaar bi di ko tasaare ci rajo yi fi nekk. Mooy képp koo xam ne kii am nga mbànd sa kër, nga yëgal ko OFOR, ñu duy mbànd mi lu jiitu màggal gi di ñëw, ba nga xam ne dana wàññi jafe-jafe ndox yi màggal. Boog képp koo xam ne kii am nga mbànd sa kër, mën ngaa jokkoo ak waa OFOR, ñu jël ci kat ñuy dugg ci màggal gi, ñu ñëw duyal la sa mbànd. Am na tamit ay bâche à eau yoo xam ne yi mooy ay citerne yu ndaw yu ñu yóbbu ci yenn kër. Lu ci mbirum ndox mi li nga xam ne def nañ ko ci te maire bi Abdou Lahad Ka dellu si na ci. Beneen bi, 3 at ci ginnaaw, sëriñ bi, sëriñ Bassirou, ci nga waxoon ne war nañoo waajal nawet, ndaxte danañu dem màggal gi ci biir nawet lay nekk. Mën nañoo seede tamit ne depuis 3 at président de la République assainissement Touba def na ko yitte. Bi ñu njëkk a def mooy Kër Ñang, ñu yokk tuyau yi nga xam ne moo fay jóge fële Daaru Rahman ak foofu, ba pare yokk xam ne moom lañ fay manque ci ndox. Loolu 2 at ci ginnaaw lañ ko defoon liggéey bi. Biñ ko defee, ñu gis ne Touba dafa yaatu, li mu doomu aadama yi fi nekk tamit dafa takku. War nañoo def programme bu rëy ci assainissement. Programme boobu nag, pour def ko ci benn at dana diis torop. Moo tax ñu commencé ko daaw benn programme bu 23 milliards def ko muy ay canaux yoo xam ne def nañ ko fi. Ku ci teg sa bët gis na ne canaux yooyu oto sax mën naa dugg ci biir di daw ñu ko defaree. Premier ministre ñëwoon na seet si ko, saytu liggéey bi. Ñu gis ne bi nga xamee ne Kër Ñang yokk nañ ko muy dem Daaru Rahman ak Pofdi, waroon nañoo am feneen fu ñuy manque ndox mi pour yóbbu ko. Ci seen yitte ak seen ndimbal, ndimbalu sëriñ bi, ñu jox ñu fële Kër Kàbb, muy kàmb gu mag a mag boo xam ne bii limu liitaru ndox yu bari mën na faa dem. Loolu nag moom la ñu jëlee benn ay tuyaux yu jógee Ngélémou di fa dem. Benn tuyau bi tuyau 400 la, 400 ci yaatuwaay. Danañ fa def beneen boo xam ne bii dana ful boobu ñaar, mu nekk 800 ci yaatuwaay pour yóbbu ndox mi. Loolu ONAS mi ngi ciy liggéey, direction prévention gestion inondation mi ngi ciy liggéey, brigade nationale sapeur pompier ñoom tamit ñu ngi ciy liggéey. Yokk ci tamit fële ci maire bi, comme ni ko maire waxee, defoon nañ fa benn pompe boo xam ne bii lu mat million ak genn wàllu liitaru ndox mën na koo manque par waxtu. Biñ ko fa defee, gis nañ ne amoon na njeexital bu mu am, ndax ndox mi fa daan taa ñetti balaa mu fay jóge, ni ko maire waxee, ci benn waxtu, ñaari waxtu ndox ma daan na fa jóge. Waaye ñun ñëpp teg nañu suñu bët bi nga xamee ne yàq nañ ko. Looloo tax tey bi ma ñëwee ñu lancé fa benn opération boo 20 camion yuy pompe lañ fa yóbbu. Waaye camion yooyu lim bi nu mu mënoon a toll tamit mënula yem ak pompe bi ñu fa defoon di def 1500 mètres cubes heure.
million ak juróomi ak genn wàllu litre par waxtu. Li nga xam ne daal moom laa mën a wax pour gàttal mooy doomu aadama mënu la def dara loo xam ne lii dana matal yépp, waaye li muy matal mooy yéeneem, mooy yitteem, mooy pas-pasam, mooy taxawam. Yéene bi mi ngi fi, pas-pas bi mi ngi fi, def nañ ci yitte te service yépp ñu ngi ci liggéey guddeeg bëccëg. Tuyau boobu nga xam ne moom la ONAS def, muy jógee Pofdi di dem ba Kër Kàbb, muy 3 kilomètres. Tuyau yi gën a cher ak yi gën a dëgër lañ fa def. Équipe bu ONAS biñ koy liggéey, 10 fan la, guddi ak bëccëg dañ ko doon liggéey. Loolu nag yitte ak pas-pas moo koy waral. Kon boog sëriñ bi daal, loolu moom moo doon saytu bi nga xam ne def nañ ko fi ak xayma bi nga xam ne def nañ ko ci liggéey bi. Di wax rek ne ni ma leen ko waxee bi ñu ñëw tey jii, taw bi moom moo ñu teeru. Waaye nee naa leen ministre bu yore mbirum ndox moom, su ko taw teeroo, wax dëgg Yàlla, ñëpp mën nañ koo comprendre loolu. Te bi ñu gisee prévision taw yi tamit fekk màggal gi, maa ngi wax sànq gouverneur naan ko li mu wane mooy suñ ne suba lay màggal, xëj na taw mën naa am ci bésu màggal gi tamit, xëj na taw mën naa am. Xëj na sax ci li nga xam ne gis nañ ko nag ci, parce que yenn saa yi météo am na ñoo xam ne ñii fekk ay bés wala 15 fan sax dañuy def xayma bi. Soo moytul, dimanche bi di ñëw rek la dul taw, te mën naa am yeneen bés yëpp dana taw. Donc léegi daal loolu li koy taxa saafara nag mooy équipe yëpp taxaw di liggéey, parce que ndox moom mu wàcc ci suuf kenn mënu koo dékku. Waaye su ñëwee, jumtukaay yi nga xam ne teg nañ ko, ñu mën cee liggéey bu baax a baax. Ñu ngi ñaan aussi ñu wax ak njaboot gi yëpp que ginnaaw bi ñu rafetloo yenn association yi, ay xale ak ñeneen, liggéey bi ñuy liggéey ci mbirum inondation yi, ñu ngi dénk ñëpp rek alal ji nga xam ne ñun ñëpp a ko bokk, muy tuyau yooyu, muy liñ fi def pour manque ndox mi, kenn bañ ko yàq. Et puis ku gis ku koy yàq tamit, nga wax ko service yi pour ñu mën koo tere, mën koo aay. Ndaxte loolu nga xam ne def nañ ko diggante mairie ak Shell, am na lu bare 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 loo xam ne yàq na ko. Te am nañu ay information tamit que ne ci mbirum ndox mi am na ñoo xam ne ñi xëj na jóg nañu pour ci bésu màggal gi ñuy tëj ay robinet mag yi nekk ci yoon yi, moom la ñuy wax vanne, pour isoler ay réseau bu nekk mu teg fa policier wala gendarme mu koy garder. Waaye askan wi moom mën nañoo di saytu loolu, di ko xool. Képp koo xam ne kii jóg nga pour yàq dara ci nga xam ne ñu koy liggéey, ñu ñëpp ñu bokk ko, ñu mën ko wax fi ñu ko mën a waxee. Sëriñ bi, loolu moom moo doon solo ñëw bi ñu fi ñëwoon tey jii di xayma, di saytu tamit, di ci profité tamit di rafetlu sa taxawaay, ndaxte ci ñi ñuy bugg yombal liggéey bi ci nga bokk, ci sa xalaat, ci sa farlu ak soññ bi nga xam ne yaa ngi koy soññ service yi bés bu jot. Looloo tax président ne nañu ñëw, ñi nga xam ne ñoo yore comité d'organisation bi nga jiite ko, ñu defal la situation bi fi mu toll. Ginnaaw bi nga xamee ne dem nañu ci sëriñ bi tamit, jël ay tegtalam ak ay tegtalam ak li nga xam ne moom la ñuy sant pour ñu def ko ci bés bi. Ma ànd ci ak sama naataango ministre Issakha Diop, nga xam ne moom tamit biñ ko joxee pàcc biñ ko jox ci liggéey bi ba léegi, lu dul benn lu dul ñaar, ñëw na ko fii ci Touba di ko saytu liggéey bi. Gouverneur ak préfet ak service yëpp.
Muy directeur général u ONAS Mamour Diallo, muy directeur général u OFOR Mag Ndiaye, muy directeur u assainissement Omar Sène, di directeur prévention gestion inondation Madické Cissé, ak aussi guléet ci ministère bi yore ndox mi ñu am as soxna boo xam ne bii moom moo jiite directeur direction hydraulique, muy Ndeye Abibatou Lo mi toog, nekk ingénieur hydraulique. Loolu tamit mu nekk loo xam ne lii ñu koy rafetlu. Ci weer yi passé la ko président dénk loolu. Ànd nañu ak ñëpp daal, di leen di gërëm daal, di leen sant, di wax ne wax dëgg Yàlla ñi ngi rafet bu baax teeru bi ngeen ñu teeru. Maa ngi lay gërëm ci loolu, di la ko sant ci turu sama collaborateur yi yëpp. Di ci profité tamit kontaan bi ma fi trouvé, bi ma fi fekkee sama wëllëre, sama xarit Sëriñ Abdou Khoudoss Mbacké bu Darou Mouhty, Sëriñ Bassirou Abdou Khoudoss bu Darou Mousty, nga xam ne moom maa ngi jokkoo ak moom. Ñoom tamit dañuy taxaw bu baax ci liggéey bi ci mbirum ndox mi. Ñun ñaar di ci waxtaan lu bare bare. Jërëjëf.
Ministre, li nga doon wax, ñaar ñi seq Cheikh Fall ak Cheikh Issa Diène. Sëriñ Tuubaa dox na ci kër gu mag ci njaareem, xerub sàkket bu mu romb nga ne ko bul fàtte Issa ak waa këram, jëfa tax. Waaw, kon ñi jóg di jëfal Sëñ Tuubaa, yow nga jóg di ko dagg, ku ko def Sëñ Tuubaa weer la. Na buy naan posen la, booy dee kenn du la yëg. Bañ ko ne di ko wane xaru la. Nañu bàyyiwaat xel dëkk bi. Lii fi gouvernement bi indi ak ñeneen di ko fi indi, kenn mënu ko yàq. Sëñ Bamba ko moom. Lu Sëñ Tuubaa moom, ku ko yàq-yàqu. Bismillah. Bàyyi leen rek.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñu ci teew ñëpp, di teg nuyoo bi ci loxol Serigne Mbaye Thiam mi yor ministre bi yor wàllu ndox mi ak assainissement, di teg nuyoo bi ci loxoom mu jottali ko mboolem ñi ma àndal ñëpp te nekk ci ak ronam. Te buñ ci tuddee ministre Issakha Diop, tudd ci directeur général ONAS Mamour Diallo, tudd ci directeur général OFOR, tudd ci yeneen directeurs yi nga xam ne tuddoo leen, tudd ci gouverneur de la région de Diourbel, tudd ci préfet bu Mbacké ak sous-préfet. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci waajtaayu màggal bi nga xam ne dégg nañ kàddu yi bu baax a baax ci ni ngeen ko jottalee, ñu di ko rafetlu bu baax. Xam naa dinaa ci dellusiwaat. Kon xam naa sëriñ bi di xaar moo tax wax ji du mën a gudd te li des ci timis yàggut, waaye sëriñ bi daal kan leeral na ma fi ngeen jaar fépp laata ngay agsi ci taxawaay yi nga xam ne def ngeen ko ci dëkk bi, ci wër barab yi nga xam ne mooy fi ami tata ak barab yi nga xam ne mooy forage yi ñu defar ci dëkk bi. Kon nag loolu dégg nañ ko bu baax. Jotaay bi nag tawfeex ju rëy di ci am, ndax ñi ngi fi dajeel ci jotaay bi liñ doon ci Sëriñ Tuubaa, jàpp naa ne ku ne ci réew mi rek xam na ko, ku bokk ci yoon bi sax xam na ko, mooy Serigne Bassirou Mbacké Serigne Abdou Khoudoss ak maam Thierno Birahim ak Cheikh Ibrahima Fati di maamam. Xam ngeen taxawaay bi mu amee ci liggéey bi, moo taxoon ma wax ko ne ko na yëkkati gàtt yu jiital ak cant ma door ñu di leen sant ñoom ñëpp ci seen taxawaay ci jàppale bi ñuy jàppale ci liggéey bi. Jotaay bi jotaay bi tawfeex la. Serigne Sidi Naar Diagne di sëriñ sëtu Janna. Ñu di ko sant moom ci taxawaayam, ndax lii mu def it mënuñ ko, waaye lépp ànd ak ñu ci liggéey bi rek tax ñu def ko. Serigne Cheikh Bintou Fall, surtout maam Fall, Issa Diène, sëtu Cheikh Abdou Fall ak sëtu Cheikh Ibrahima Fall ñoo fi toog. Loolu na kon tawfeex ju rëy la ci man. Dolli na ma it njortu rafet ci ne li ñuy def Sëriñ Tuubaa nangu na ko, te li ñuy def itam bëgguñ ci dara lu may ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Kon ñu ngi leen santaat bu baax, di leen gërëm, ndax ñoom ñaar ñi kat seen maam ñoom dañoo jaxasoo lool, ndax kere ndax liñ doon ci sëñ bi, sëñ bi mas na leen dajale ci njaareem, jël mbalaan mbumu weex am ko lu ñuul, jël mbumu weex am ko lu ñuul ak mbumu ñuul am ko lu weex, jël mbumu ñuul mi ëmb lu weex, mi ëmb lu mbumu weex mi ëmb lu ñuul, jox ko Cheikh Ibra, ne ko kii de daanaka bu fekk ba ma kenn xamagul, bu ma kenn doon xam ma ne xam na moom. Jël mbubb mu weex mi ñu ëmb lu ñuul daal koy jox Cheikh Issa, ne ko moom mii itam de bi ma ñëpp xamee bu ma kenn doon xam ma ne xam na waaye kenn mënu maa xam ko dul Yàlla. Kon ñoom ñaar bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee Tuubaa, Cheikh Issa moo ko yëgal Cheikh Ibra. Kon seen diggante ñaar lu xóot la. Kon ñu ngi sant bu baax a baax, di la dolli nuyoo Serigne Mbaye ci taxawaay ba yitte ji ngeen def ci liggéey bi mu agsi fi. Di leen jot li nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne ci ndigalam lañ ci toogee, ci kilifteefam ak kàddoom. Leen wax ne taxawaay yi nga xam ne def ngeen ko ci liggéey bi yëg nañ ko, sëriñ bi gis na ko, te bu ko gisee rek mooy murid yëpp gis nañ ko, ndax moom ak xamam ak lam cee jàpp rek mooy li ci am solo. Yëg nañ nag jéego yi ngeen ci def, ndax bu dee ci ren jii, ndax li nga wax rek Yàlla def na li ci ëpp maa ngi yow ñoo ko ànd, ndax man la sëriñ bi daay yónni ci njiitu réew mi président Macky Sall ci assainissement bi, ndax booba séentu nañ ne màggal gi dana demee nii, moo tax ñu ko doon gàttalu, ndax day mel ne kon bu amutoon nag ni kon dana gën a métti. Waaye Yàlla def na ngeen def ci projet boobu yi nga xam ne ci ngeen nekk di ko def te àggagul, muy 20 milliards yi ak ndox mi ba ci ren jii dafaa ngeen ci jéego, ndax juróomi forage def nañ ko ren ci màggal gi. Kon loolu bari na, te daaw it gasoon nañ ñeenti forage wala ñett bu. Kon loolu lépp di ay taxawaay yu rëy yu rafet, ndax boo xoolee ci wàllu assainissement ba mu fi toogee moom ba léegi li dem def ci biir dëkk bi mën na 40 milliards juróom. Bu dee ci forage def na fi lu mat 10 forage juróom-ñett. Kon loolu ay jéego yu rëy la. Kon nag sëriñ bi nag ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm ci loolu yi nga xam ne def na ko ci dëkku Sëriñ Tuubaa. Tuubaa nag mooy dëkk boo xam ne kenn mënu koo natt, ndax loo fi def rek wala loo xayma ba jàpp ne boo ko fi defee fii ak déwén dana am, boo ci àggee boo ci defaatoon ñett tamit lu tax mu doy. Loolu mooy li indi jafe-jafe. Kon xam nañ ne def ngeen ci yitte, def ngeen ci jéego, def ngeen ci taxawaay, waaye dëkk bi moo rëy noonu. Loolu Tuubaa la ni muy màgge xel mënu ko xalaat, ndax yi dëkk dañuy wax nangami pour cent dañuy màgge. Tuubaa boo ko doon xayma yeneen dëkk yi daanaka ñeent juróom. Looloo waral mu demee ni. Waaye nag kon dañuy ñaan rek jéego yi nga xam ne tàmbali nañ ko ci mu àgg ba yeneen yu rëy yu bari topp ci, ndax maa ngi ci doon waxtaan rek directeur bi keroog muy wax ci wàllu assainissement lii tax Touba mën a àgg fa mu jëm daanaka dana jege 150 milliards. Kon loolu mooy tax dëkk bi ci wàllu assainissement, te loolu bokk sa ndoxum naan. Kon dëkk bi moo rëy, day mel ne nit ñi dañoo jiit développement bi lu bëree bëri, booleeg napp bi nga xam ne am na ci dëkk bi daaw jotee ndigal nga def ci yitte ju rëy, ndax àggoon na foo xam ne demoon na ba tiital ñëpp, waaye jeexul waaye wàññi ko na. Waaye nag dolliwaatee ñu jël, ndax am na ci côté yoo xam ne ñoom it ñu ngi génn kër yi mu yokk rek, ndax nab li sëñ daal bi daa wax naan daa buñ ci jaaxle mu ne nab moom mooy teen buy laajte rek, li war a di wax teen buy laajte rek, noonu rek la def saawa di yàkkali ko di jàll. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan màggal gi ñu ci àgg ca jàmm, te mboolem yi nga xam ne xalaat ngeen ko, yéene ko, def ko ci lépp, Yàlla suñu Borom sottal ko ba mu àgg ni ñu ko bëggee, ngeen day ca ngërëmu sëriñ bi, te bu ngeen ci dajee ngërëmu sëriñ bi, dajee ca ngërëmu Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi allazi naba ahla sahaada min nawmi alxafli wa jahli wal xisyaan wa axraahum bi talabi sawaabi wal mardaati wal xufraan. Wasalaatu wasalaamu ala anqasana min alxusraani ata salaka bina mahjan min wa yunajina min aniraan wa ala alihi wa sahbihi alfursaan wa man tabihum bi ihsaani ila yawmi din. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, sant suñu yaakaar Seyxina al Xadim, tey beesal suñu jaayanteeg moom. Ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara. Mu mel ni nim ko baaxoo def muy bindub diiwaan, ñu ñëw nag tey jii ci baat boo xamante ni bii baat bu gàtt la te ëmb lépp, ndax mooy li sos yoonu murit, mooy li ko àggale fi mu àggale, mooy li ko tax a toll ni mu toll. Muy baat boo xamante ni bii, ni ma ko waxee, gàtt na lool te ëmb lu bari, muy baatu adab di baatub teggin. Mu mel ni yoon wi nga xam ni ci la ñu nekk, muy yoonu murit, sëriñ bi da ko cee tënke. Mu mel ni wax na ci ay wax yoo xamante ni bii jataay bi du ko matale, waaye bu ko defee ñu junj ci rek, ñu xam ni daal daanaka lu dut ak taalibe moom mooy ay teggin, mooy ab yar. Te itam lu dul loolu sëriñ bi fekkoon na ko fi, ndax fekkoon na ñuy jàng alxuraan donte gën na koo barkeel, fekkoon na ñuy jaamu Yàlla donte gën naa barkeel bi mu ñëwee. Waaye nag dëgg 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 lim fi sos loo xamante ni bii lum beesal la ci li fi yonante bi alayhi salaam bàyyi woon, mooy teggin yooyu doon na ci loo xam ne lu ci am solo la. Te sëriñ bi wax ci lu baree bari. Mu mel ni wax na ni sax nit ku amuti teggin mënta amub xam-xam, te mel na ni nit it bu amut xam-xam mënta jaamu Yàlla. Te sëriñ bi dafa wax ni ragal Yàlla, comme ni Alxuraan di wax ni innamaa yaxsa Allah min ibadil ulama, ñi ab boroom xam-xam yi mooy nit ñi ragal Yàlla, te nit mënta ragal Yàlla ci lu dul da koo teg ci ay teggin. Ay teggin nag du caagee ni loo xamante ni bii dañ koy def noonu ci kaw di ko denc ci biir, waaye ay teggin day boole jomb, ndax nit bu fekkee dafa ragal a def nangam, saa bu gisee ñam ragal du ko def, waaye bu gisul ñam ragal rek dana ko def. Mu mel ni ay teggin nag li ci gën a am solo mooy nit ki day jomba def loo xam ni defuwut. Bu ko defee bu wéetee ak bu wéttalikoo, loolu lépp dana sàmmoonteeg moom. Mu mel ni daa bokk ci li nga xam ni moom la sëriñ bi tabaxe yoon wi. Sëriñ Fàllu Mbàkke radiyallahu anhu daana ko dénkaane, daana wax ni sëriñ bi nee na kër gi yar bi, ku fi jëlee yar bi yóbbu nga lépp, ku fi jëlewut yar bi yóbbu woo fi dara. Kon mu mel ni yar lu am solo la loo xamante ni bii sëriñ bi jàngale na ci njàngale yu yaatu yu xóot a xóot a xóot. Mu mel ni li muy wax ni inna lasi lam yaxsa rabbul alamin laysa bi aalimin walaw afnaal funuun. Nit bu fekkoon ne daa jeexal afnaal funuun nag ci la fànni xam-xam yi yem, waaye sëriñ bi nee na nit bu fekkoon ne jeexal na fànni xam-xam yëpp it te ragalut Yàlla, day mel ni xamul dara. Te ragal Yàlla te mënee su koo def ci lu dul ay teggin. Mu mel ni sëriñ bi jàngale na ci, tegtale ci ba am téere boo xamante ni bii sax da ko bind te jëmale lépp ci ay teggin, muy Nahju Qadaa al Haaji. Mu mel ni sëriñ Fallou Mbacke daana def bu nit musaa ñëw fi moom, mbooloo mi mu àndal am ca ñoo xam ne bari na ñuy baj-baj wala yëngutu, daf ci daan muur lu bari denc ko. Bu ñëwee, bu kilifa googee siyaare bay dellu, daf ko cay jox ab lim ni ko boo demee nañ ko jàngal fere yi. Mu mel ni mag ñi sax seeni waxtaan bokk na ci lu ñu daan def, su nit defee lu defuwut lañ ko daan xamee, dañ naan nit xanaa diw xanaa dafa jàngut naxaju. Te naxaju la ci sëñ bi tënk la ci ëpp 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 mooy ay teggin. Kon mu mel ni teggin lëf la loo xam ni mënta ñàkk ci yoon wi, ndax sëriñ bi sax wax na ni nit lu mu bari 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 xam-xam, su fekkee amul di teggin, mën naa am xam-xam ba du ko amal njariñ, te itam sax du yam ci amal ko ñàkkal ko njariñ, waaye daf koy bijji jëmale ko ci ay coona. Ndax ni mu ko waxee ni fa kasratul xilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal asa wa bi. Kon nit bu fekkee ni dafa bari ab xam-xam sax te bariwut ay teggin, bu ko defee ci ay coono rek ca la koy jëmee. Ndax loolu lu koy waral mooy xam-xam moo bari doole da bari doole goo xamante ni bii su ko nit amee rek te amuti teggin, faaw mu jëmal ko ci leneen. Ndax inna dafa wax ne fal xilmu in lam yufli sax san lil xudaa fa innahu yajiruhu ila rada. Xam-xam bu la wëmmatu jëmale ci njub rek, faaw ci alkande la lay yóbbu, te njub moom mënee su koo def ci kaw lu du teggin. Mu ni fa kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibata ila asawatan bi, bari bari xam-xam ci lu dul bari teggin ay coono rek lay andil nit ak i loraange.
Ndax lu mu mel ni dañ koo laaj ni ko lu tax, mu ni loola li koy waral mooy moom xam-xam ni mel ci nit, fa innahu mutahharul jinaani kama yuqarrabu ilal jinaani. Moom day laabal ab xol, day sellal ab xol, da koy setal, da koy rafetal. Waaye itam du yem ci loolu, waaye bu ko defee da lay wommatit ba jëmale ci àjjana. Mu mel ni kon àjjana mënee su faa dem ci lu dul ami teggin, ndax ginnaaw lii mooy leeralu xol, te nit bu xolam leerut du mën a dem àjjana. Kon bu amuti teggin ab xolam du mën a leer, te bu xolam leerut du mën a dem àjjana. Mu mel ni sax yëmut ci loolu, waaye wax na ni àgg ci Yàlla rek su fekkee da nga koo bëgg a def te amoo ay teggin, na la wóoni loolu moom mënta am. Ndax nee na fa kullu man bi xayrihi raama wusul li hadratillahi fa xumrun laa nabil. Nee na képp koo xam ne jéem naa àgg ci Yàlla ci lu dul mu wammatu ko ci xam-xam, na xam ni loole mu def moom du ko ab dof rek la boo xamante ni bi yeewuwut, amutum xel, ndax mëneesuta àgg ci Yàlla ci lu dul ay teggin. Mu ni te moom teggin moom ci lay wax ba tey, mu ni wa huwa fii daarayni xayrul kansi wa xayru maxtasa bihi sol xisi. Mooy ngën gi lu nit di dëxëñteef ci àdduna, maanaam lu nit di denc, trésor nit bi ëpp solo ci moom mooy ay teggin, ndax moo gën ci àdduna, moo gën ci àllaaxira. Ndax fii daarayni la wax, mooy ngën gi lu nit di denc ci àdduna ak lu muy denc ci àllaaxira. Te itam mooy lépp loo xamante ni bii boo am tedd nga ci la tedde. Loo xamante ni bii nag nit mënta am tedd nga te amu ko, nit mënta amuk texe te amu ko, nit mënta àgg ci Yàlla te amu ko. Loola mel na ni mbir la moo xamante ni bii lu mat a jox yitte la, lu mat a bàyyi xel la, ndax ab sart la boo xam ni mënta ñàkk ci yoon wi. Ndax sëñ bi moom la ko fondee, mag ñim yaroon nit ca la leen yare. Ndax nit daana jàng alxuraan ba noppi, jàng xam-xam ba noppi. Liñ xamoon ci cosaan bu njëkk, saa bu nit jàngee alxuraan, jàng xam-xam, la muy def rek mooy xëccu kaalaam wala xëccu mbaxanaam jëm ca leneen. Waaye sëriñ bi daana jàngal nit ba mu jàng alxuraan ba man ko, ba wan ko ginnaaw bind ko, jàngal ko fànnay xam-xam yu bari, mu door a dem ca daara ja tërbiyewu. Kon loolu li muy wane mooy loolu mbir la moo xamante ni bii mënta ñàkk. Kon ñu bàyyi ci xel te bàyyi ci yitte, te itam yàquwaayu jamono lu mu yàqu-yàqu, ginnaaw sëriñ bi moom defar jamono ju yàqu moo ko fi indi woon. Léegi nag lam defaroon ak lam ca dajoon ak mag ñi ko àndoon, ñi nga xam ne ñoo fi des te dese ndono loolu, ginnaaw ñooy jariñoo njariñ la, nañ sàmm sàmm ya nga xam ni moom la fi sëñ bi bàyyee. Ndax sëriñ bi wax na ni teggin, tarixatul adabi, lu mu wax mooy yoonu teggin mooy gone rahmatu saqir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir wa jaxal mislaka ka nafsi kastiwa. Mu mel ni loolu boo ko defee rek àdduna jëpp day jag. Boo yërëmee ki nga mag ba mel ni sa doom, ki la mag nga yërëm ko ba mel ni sa baay, ki tolloog yow nga def ko ci ni sa bopp, bu boobaa àdduna jëpp day am. Ndax àdduna ñett yooyu rek moo fi am: ki nga mag ak ki nga maaseel ak ki nga tollool. Ki nga mag ak ki la mag ak ki nga tollool. Mu mel ni sëriñ bi daana ci dénkaane dénkaane bu am solo, ndax daana wax ni nit ki nga mag, ki la mag na nga ko warmaal, ndax lim la mage mën naa am jaamu na Yàlla loo xam ne jaamuwoo Yàlla lu ni toll. Ki nga magit war nga koo warmaal, ndax mën naa am mooy nga Yàlla loo xam ne moom moyut Yàlla lu ni toll. Ki nga tollool it war nga koo warmaal, ndax xam nga ci sa bopp loo xam ne xamoo ko ci moom. Mu mel ni sëriñ bi ni mu doon tënki mag ñépp noonu lañ nekkee woon ci moom, noonu lañ ko déggee woon itam. Am na dénkaane boo xam ne sëñ Bay Jaxate moo ko doon dénk sëñ Abdul Ahad, waaye ba mu ci biir dénkaane ba daa mel ni loola rek la ci jubloo wax. Ndax sëñ Abdul Ahad dafa ñëw fi moom ci jamonoy ndawam la, waaye daf ko ne: Abdul Ahad, yàlla na saw fan gudd Mbàkke nga wér, te sax ci jàmm ku yiw ak jaamu Yàlla gu wér. Toppal sa mag Moustapha, bul génn yow ndigalam, ngir mag ju mat mag la mat ñëpp sëriñ te du wor. Yar bii nga yor bi yor ko biir ak biti moo di sa kee, moo gën ci yow fopp ay nit yu baax ak kër yu baax ak ki jur. Sa bàyyi gën ñëpp ñëpp ab yar teb yar dong dong la yor, yoral yaram ba te koo gis dee ko font ka yar. Sa bàyyi gën ñëpp aw nit ngir dalay jox a jox ab yar ba ngay ami yar te doo musu yar, ba ngay ami yar te doo musu yar. Du yëkkati yar di teg nit, waaye moo gënu nit ñay yëkkati yar di teg nit di dóor ak jànnee ko wa. Mu mel ni loolu lu mu ci jublu mooy mboolem la nit ña di def bay jariñoo seeni nit te duñ mel nañ mel. Moom wan na ko ni sa baay moom ci teraanga ak yar ak i teggin ci lay wommate nit ñëpp bañ bëgg ko, duñ ko bëgg a bàyyi, duñ ko mën a bàyyi. Te itam du leen woote di leen jëmale fenn, ndax sëriñ bi moom, sëriñ Saalihu sax ci mujjam wax na ni nun doomi Sëriñ Tuubaa de amu ci kenn koo xam ne dana ànd ak nit ngir bëgg koo jariñoo, waaye kuñ ciy àndal ngir bëgg koo jariñ la. Loolu nag Ab yar ak i teggin ci lañ ko ci la leen ji leen sëriñ bi naq ba mënuñu koo bàyyi, bëgguñu koo bàyyi sax ca la leen Yàlla defale loolu lépp. Mu mel ni daal ab yar moom lu mënta ñàkk la ci yoon wi. Te itam li dëgg-dëgg ab yar mooy ka war a jiitu jiitu, ka ca war a topp topp ca, ka war a jiitu jiitu, ka war a topp topp ca, ku ci ne di xool sa morom. Ndax sëñ bi sax ci jàngaleem bi mu àggee daf ne nit ñëpp nag ngay sàmm ci ñoom àqi ka leen bind. Kon foofu la ab yar mën a ma waraahi fii xul kulli xalqin àqi man xalaqa. Kon foofu la nit mën a yem ci sàmm. Mu mel ni daal xam naa waxtu wi tënk nañu, waaye liñ ci jublu daal mooy ñu delloo yëf yi ca cosaan la. Mu mel ni sëriñ bi ab yar akuk teggin akuk jaamu Yàlla, ndax sëñ bi li tax mbiram naqaree leeral mooy dafay indiwut dara lu bees, waaye la fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam indi woon moom rek la yeesal, teg nit ñi ci yoon wi bañ mën koo jariñoo. Loolu rek la fi nekkee woon. Ñi ngi ñaan suñ borom mi nga xam ni moonu booleeg moom mu xiir ñu ci topp ay ndigalam ak moytu la nga xam ni moom lay bañ, te dimbali nu ci ngërëmam, te defal nu ab yar ak i teggin, te defal nu jaamu Yàlla guñ nangu bi hurmati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di ñaan suñ borom mu defal nu tawfeex te defal ko mboolem diiwaan bi, te ñaan Yàlla ñu teg fi at yu baree baree bari te ànd ko fekkee ku tal, te luñ fi def suñ borom nangu ko te dencal nu ko fu yàq agut bi hurmati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Barki Seyxuna al Xaadim.
Ok, kon mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen santaat bu baax a baax. Dafa mel ne kon li nga xam ne nii moom mooy bindu diwaan te sëñ Moussa Gueye di sëñ Mababou Gueye doon ko def, day mel ne ku dégg kàddu yi xam ne waxtu wi moo ko njatt rek, waaye xam-xam bu leer, bu rafet, bu matale la fi yebbi tey. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, te ñu yàgg ko ànd te yàgg ko tal ci barke weeru tedd wi, te lépp lu ñu fi yëngu.